Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Ndeke man résultat élection yi ma toog di xaar, di xaar élection yi, naan résultat yi génn gu, résultat yi génn gu, ndekete résultat yi nee na carax ba génn. Ah, ban ne Benno moo gagné, kële am 80, kii am 82. Pape Diop yolleeku dem ci Benno, majorité am yokk, ñu gagné assemblée. Mais Pape Diop, yow xanaa yow sa cuukal bii ay dayu golo ci nekk. Pape Diop, yow xel ngay xalaatee wala tuun? Pape Diop, yaa bon. Yow yéen moom seen intérêt bopp rek. Xaw ma nag lan la la Macky Sall dig ba tax nga dem ci Macky Sall. Seen intérêt bopp rek. Jeunesse baa ngi dee, amuñu liggéey. Ah, daara yi boo fa demee ay mool la ni rangale pour toog fa, intéressé wu leen. Jeunesse bi amuñu liggéey, intéressé wu leen. Ñaata doomu aadama ñoo nekk Sénégal, nekk ay étudiant, am ay diplôme, mënuñoo am liggéey? Seeni diplôme dañ koy téye ba ni ni deewee, duñ ci jariñu. Loolu du ngeen ci bàyyi xel. Ndox mi, xool ko ni mu baree, oto yaa ngi ruux di suuru ci biir ndox mi. Ah, Almadi gis nga ko ni mel. Ah, ndox maa ngi bari bay bëgg a dee, oto yaa ngi ci biir, dara intéressé wu leen. Diw gi seer, intéressé wu leen. Sukkoor yokku na, seen yoon newu ci. Diw yokku na, seen yoon newu ci. Ah, ndox amul, seen yoon newu ci. Yéen daal seen intérêt bopp rek, seen intérêt bopp rek. Macky, nga yaakaar ne lii sa arrangement la? Déedéet. Lii bu doon présidentiel doo gagné. Bu doon présidentiel doo gagné, parce que opposition yëpp ñooy ànd booloo nekk benn, nga ñàkk. Bu doon présidentiel, mën naa wan ne doo gagné. Billaahi, amul nag dara lu ma lay soxoree, mais maanaam dafa fekk ne ah, da ngeen a war a xalaat jeunesse bi, xalaat population bi, bàyyi seen intérêt bopp. Xaw ma nag Pape Diop lan la la Macky Sall dig ba nga dem ci moom. Xaw ma lan la la Macky Sall wax ba lu dëgër loo xamante si nii, ah, day tax nga dem si ñoom. Ok, beneen bi may ñëwaat mooy Pape Djibril Fall. Pape Djibril Fall, waaw, Pape Djibril, merci beaucoup. Ah, mention spéciale, parce que yow yombul. Ah, sa première kii, sa première candidat nga dem nga gagné député, yombul de. Première élection taj nga dem député, loolu yombul de. Lu jafe nga am, Pape Djibril, lu jafe nga am. Waaw, Pape Djibril nag, sénégalais yi ñoo la fa teg Assemblée nationale. Boo fa demee, bul dof, bul nelaw sa maayin, yuusal sa maayin bii. Bul nu rek ñi nga xamante si nii dañuy xalaatee tuun. Comprendre jeunesse bi ni mu mel ak ni nu méttee ak population bi lu nu bëgg, ngay dox ci loolu. Bu la kenn jënd, bu la kenn xam nga yaa ma gën a xam daal. Mais nag mention spéciale, jàmbaar dëgg nga, jàmbaar nga de. Li yomb de, waaw, li yombul de. Dem premier tour taj rek dem fële assemblée, yombul de. Pape Djibril, usal sa mayin gay, ñu préparé rek das carte électorale yi wala électeurs yi, toog xaar. Incha Allahu rabbi, 2024 bu soobee Yàlla, changement dana am, incha Allahu rabbi. Merci beaucoup, Adama vous remercie.